Fay doom day.
Waaye mais daam ci loolu.
Man day maa ngi nii di taxawaalu rek. Na ci dëkk bi taxawaalu rek, li kenn mësu koo gis. Gis nga fi ñu daje. Wër naa ba daje ak yow.
Yow nii lañ mel man ak yow, fuñ daje rek dañuy waxtaan.
Waaw, ndax loolu Yàllaa ko def. Nga doon nit ku baax. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Fépp fu ma daje ak yow rek ci jàmm lay doon. Mus ñoo daje feneen fu dul ci jàmm. Ba pare nag man sa wax waxtaan ak man day neex. Ndax da ngaa dégg. Loolu tax foo ma dékkee micro damay sawar a wax.
Waaw, macha Allah. Modou Xarañ Lo ñëw Thiès tey seet si fi ay soppeem. Ni mu mel ci làmb, fi mu jaar ci làmb, moom Modou Lo, Yàlla dogal tey mu ñëw fi, lan nga ciy wax?
Moo tax tey Thiès gis nga foo sànni mbàtt mu tak am ci contentement bu rëy, ndax Modou Lo, c'est pas la première fois mu ñëw Thiès, mais koñ bi xam naa c'est la première fois mu ñëw fi. Te ba mu fi ñëwee xolam neex na, ba mu fi ñëwee xolam neex na, ndax génération xarañ bu Thiès bii liñ ko langal fii, mbër muñ ko langal boo amatee combat ka ngay dajal laa yërëm, ndax Modou fi mu ne xelam dal na, yee xelam dal na, parce que Thiès li mu fa am nii, ah wax dëgg Yàlla bëri na ay mbër yoo xam ne amuñu ko Thiès. Kon nag Modou lii rek motivation la, da ko gën a yokk jom, te moom borom jom la, lii rek da ko gën a yokk jom, mbër mu muy dajalaat laa yërëm.
Mais Modou Lo, kon ni ma la déggee, heure buy bëree moom ngay supporter.
Non, man Modou Anta mooy sama mbër. Ak Laay Goote, Booy Jaxaaw, Caatu Samba Jaw.
Sama xarit lañ.
Ka dëkk Ersan nu mu tudd sax, kii Mbay, sama ndey Pa Mbay. Man mbëru Thiès sama mbër. Modou Lo nag yaram ak tegginam moo tax ma bëgg. Yaru na, am na teggin, am na taalibe, loolu tax ma bëgg du leneen.
Mais daam, gëm gi nga gëm sa bopp ba lu ñu wax nga ni Thiès, daam lu xew lan la?
Looloo ma war, ndax man Thiès laa dëkk te Thiès laa am. Ma bëgg waa Thiès suudewu doon benn. Àdduna amul solo, nit amul fu amul lu gën a rëy fa nga dëkk. Kon nag ñun Thiès rek. Waaye Modou Lo bu doon bëreeg Modou Anta, Modou Anta laay faral de. Bu doon bëreeg Boy Jaxaaw, Boy Jaxaaw laay faral de. Bu doon bëreeg Laay Goote, Laay Goote laay faral. Bu doon bëreeg Pambay, Pambay laay faral. Mais nag Modou, li ma la wax ci moom rek, nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku dal la, ku am personnalité. Boo xoolee làmb tey jii, maanaam lim ci apporté doy na waar ba ñu bëri ci copie waat ci moom. Kon kii gàcce ngalam, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak carrière bu àgg, Yàlla may ko wér nag fu mu toll, ndax nit ku baax la daal. Ndax lii baax ko di waral. Am na ñoo xam tey boo doon langoon loolu, indi jinne yeeg, indi njugub yeeg, indi ceel yi, toog nga gis leen. Woyof mënta weesu lii. Woyof.
Yaa ngi wax léegi di tudd Modou Anta. Modou Anta war na am combat, lan ngay wax ak gars yi, promoteurs yi?
Non, promoteurs yi dañ ko war a gestu. Mbëru Thiès yi sax laay wax, dañ leen a war a gestu di leen tëgg, parce que fii ay mbër yu am jomo fi nekk, mbër yu am fulla, mbër yu am fayda. Dañoo war gestu mbëru Thiès yi di leen tëgg. Promoteurs yi nekk fii nañ tëgg mbër yi, promoteurs yi nekk Dakar tëgg mbër yi, autorités yi nekk fii nañ gëstu mbër yi.
Sidi Diakhaté moo fi ne, Sidi Diakhaté.
Sidi Diakhaté mi ngi def, mi ngi bay waaram, mi ngi def lu mu mën, parce que Sidi boo xoolee Sidi nga tëgg ay combat, mais tamit maanaam il est temps mbër yi génn Thiès dem Dakar di bëri ji, àdduna di leen gis.
Àdduna di leen gis, àdduna bi yëpp di gis Lions yi, gaynde yi ñu dem États-Unis ngir coupe bi, coupe du monde. Lan ngay wax ci ñoom, gaynde yi?
War a door France doo yu rëy ci kàttanu Yàlla suñu borom, ba pare nag jël coupe ba indil ñu ko fi Sénégal. Pourquoi pas? Parce que nit ki da ngay gëm sa bopp. Tey boo xoolee ñi jël coupe bi ay nit lañu rek, duñu ay jinne, duñu ay malaaka. Kon pourquoi pas Sénégal gàddu coupe du monde indil ñu ko fii? Mën naa nekk. Nañ boole suñu xol yi rek, bañ a soxorante, parce que am na ñoo xam ni ñu ngi taxaw taaw pour Sénégal ñàkk. Yàlla leen Yàlla pes ñu jàll na la. Ñi nga xam ne nag dañuy ñaan pour Sénégal gagné, Yàlla suñu borom nangu seen ñaan, parce que tamit Sénégal il est temps mu indi ñu coupe du monde quoi. Tamit dañoo waxante dëgg.
Ah oui, war nañ koo jël.
Ah oui, mais mën na nekk, ndax joueurs yi am nañ fulla, am nañ jom, am nañ entraînement, ba pare mën nañ football, am entraîneur bu baax, supporter yi la joxo. Waaye coupe bi day ñëw, waaye ci kàttanu Yàlla lii maa la ko wax.
Kan mooy sa joueur?
Man nag ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ba ci entraîneur bi, dama bëgg ñëpp.
Entraîneur bi sa joueur?
Sama joueur la moom it, daraal football de.
Kontaan nañ ci yow.
Non, maa gën a bëgg.